Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ba léegi gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañ fas yéene tey tàmbale buntu bi al muallif rahimahullah tuddee baabul xawf min ashirk, baabul xawf min ashirk. Wa qawlillahi azza wa jal: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dhalik liman yasha. Suratu Nisa. Wa qaala alxalilu alayhi salaam: wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Wa fi lxadis: axwafu ma axaafu alaykum ashirku al asgar, fa su'ila anhu fa qaala arriya. Wa an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man maata wa huwa yad'u lillahi niddan daxala annaar. Rawahu albuxaari. Wa li Muslim an Jaabir radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man laqiya Allaha wa huwa la yushriku bihi shay'an daxala aljanna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an daxala annaar. Kon buntu bi almuallif da ko indi ci wone war bi mu war ci bépp muwaxid an yaxaafa min ashirk, mu ragal bokkaale Yàlla. Gannaaw bi mu jiitalee bunt bi weesu, mu jëmoon ci taxqiq at tawxiid, wéral ak dëggal tawxiid. Loolu di wone ni képp ku koo xamante ne moom tawxiid lu dëggu la ci moom, lu wér la ci moom, mënta ñàkk mu ragal bokkaale, mënta ñàkk mu ragal bokkaale. Looloo tax mu indi bunt bi gannaaw buntu bële, ngir ku xamul shirk, bokkaale Yàlla, mënta ñàkk mu daldi tàbbi ci ñaari mbir, mënta ñàkk mu daldi tàbbi ci ñaari mbir. Imma moom an yaqaa fii, mu daldi tàbbi ci biir shirk moom ci boppam, imma mu tàbbi ci shirk ngir lan? Xamu ko. Wala imma laa yunkiruhu kama yunkiru alladi arafa, du ko weddi, du ko xeex, du ko bañ comme ñu ko xam nuñ koy weddee ak nuñ koy bañe. Looloo tax dalil bu njëkk Bi mu indi ci bunt bi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha. Looloo tax qaala shaarix wafaqahu llah: munaasabatul baab li kitaabi tawxid, comme niñ ko aada woon wax, dëppoo ak lënkaloo bunt bi ci téere bi. Lan moo tax hada al baab fi hada al kitaab? Lan moo tax awrada hada al baab fi hada al kitaab? Anna al musannif rahimahu llah lamma dakara altawxid wa fadlahu wa taxqiqah naasaba an yadkura alxawfa min diddihi wa huwa shirk liyaxdarahu almumin wa yaxaafahu ala nafsihi. Naam, bi mu tuddee tawxiid, ngëneel bi mu am, baab fadlu tawxiid ak baab lan taxqiiq lan ak tawxiid, dafay daal di dëppoo nag jamono boobu lool mu tudd tiit lay safaanu tawxiid boobu, lay contraire ak moom, wa huwa shirk. Ngir lan? Ngir aji gëm ji mu mun moytu, waaye tamit mu tiital tamit boppam, tiital tamit boppam. Alxawf mu ne mooy tawaqu makruhin wa huwa diddu al amn. Ashirk sarfu cheyin min al ibada li gayri llah la yaxfiru an yushraka bihi, ay la yafu an abdin laqiyahu wa huwa yacbudu gayrahu, wa huwa yacbudu gayrahu. Wa yaxfiru ma duna dalik, ay yaxfiru ma duna shirk min azunub liman yashaau, ay liman yashaau almaghfirata lah min ibadihi xasba fadlihi wa xikmatihi. Alxawf, ragal, mooy doomu aadama séentu ak ndégandiku, séentu mbir moo xamante ne daf cee nekk lan? Lor, lor. Waaw, lépp loo xamante ne yaa ngi koy séentu di ko te lor nekk ci mu mun yegg ci yow, loolu di ngay tuddee xawf. Xawf safaanam nag mooy kaarange, al amn. Safaanam mooy lan? Al amn, kaarange. Ashirk xoola mu ne mooy sarf shay min al ibada li gayrillah, soppi lenn ci jaamu Yàlla defal ko keneen ku dul Yàlla. Amma aaya bi mu ne borom bi dafa wax ni moom inna Allaha, Yàlla, laa yaxfiru an yushraka bi, ay du baale ci jaam boo xamante ne laqiyahu huwa yabudu xayra. Mukk du baale jaam bu dajeek moom fekkoon ko yabudu xayrahu, muy jaamu keneen ku dul Yàlla. Laa yaafu anhu abadan, du ko jéggal mukk. Kon Yàlla mu ne inna Allaha laa yaxfiru abadan, bi maana abadan, li abdin laqiyahu wa huwa mushrik. Waaye wa yaxfiru ma duna dalik, ay yaxfiru ma duna shirk min azunub, dana baale moom borom bi azza wa jal ma duna shirk, leneen du dul bokkaale, min azunub, ci ay bàkkaar, ci ay mooy Yàlla. Dugalal foofu ma shi't, la nga bëgg. Ma duna dalik, dugalal foofu ma turid, la nga bëgg. Dugalal zina, dugalal qatl, dugalal riba, dugalal bépp xeetu jalgat yi nit ñi di jalgante seen bépp xeetu tooñante bi nit ñi di tooñante seen biir. Waaw, dugalal liwaat, dugalal wàllum góor jigéen, dugalal lépp. Wa yaxfiru ma duna dalik.
Liman yasha, ay bi maanaa ku mu soob moom Yàlla, njéggal daal di koy ñeel, mu am njéggal ci ay jaamam kem nag lan ngëneelu borom bi ak lan ak xereñam nag. Waaw, kem ngëneelam ak xereñam. Kon ci loolu la boroom xam-xam yi wuute ci aaya bii. Ci lan lañ wuute? Ndax la Yàlla wax inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, ndax loolu dafay yóbbaale lan? Ashirk al akbar wa shirk al asgar. Ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ni la Yàlla wax ni du jéggale, du jéggale shirk, dafay yóbbu bépp xeetu shirk, al akbar wal asgar wal xafi, lépp bépp xeetu shirk Yàlla du ko jéggale, bépp xeetu shirk, bépp xeetu shirk Yàlla du ko jéggale. Lañu tettatloo mooy wax bi ñu wax ni la Yàlla wax inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, an mawsul xarfi wa an tuqaddar ma ba'daha, tuqaddar ma ma'a ma ba'daha min al-fi'l bi masdar, bi masdar wal masdar nakira. Nakira bi dafa ñëw lan daal di koy jiitu dàq. Loolu nekk luy ëmb bépp xeetu shirk, bépp xeetu shirk. Inna Allaha la yaghfiru ishraakan bihi. Kon bàyyiwul dara, du shirk bu mag, bu ndaw, bu nëbbu, du ci baale benn. Ñu ne ngir loolu dafay wone, ngir la tax ñu wax loolu mooy loolu dafay wone màggaayub mbonte bi nekk ci shirk, moo tax Yàlla mënu ci baale dara. Waaw, màggaayub mbonte bu nekk ci bokkaale Yàlla moo tax borom bi azza wa jal du ci baale dara. Fa kayfa moom Yàlla azza wa jal mooy ki bind, mooy ki sàkk, mooy ki wërsëgal, topp xol yi di jublu keneen ku dul moom, munu cee baale dara, munu cee baale dara. Loolu wax na ko ay borom xam-xam yu bëree bëree bëri bëri. Waaw, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi bëri na ci ay waxam muy demee demuwaay bii, doonte am na yeneen waxam yuy ñëw di wane leneen lu dul lool, waaye bëri na la gën a bëri ci ay waxam mooy aaya bi dafay yóbbu bépp xeetu shirk. Waaw, taalibeem tamit Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi moom it lu ëpp ci ay waxam ci lii la jëm. A'immatu daawa ba léegi tamit ñoom ñëpp lu ëpp ci ñoom seen wax tamit ci lii la jëm, mooy bépp xeetu shirk Yàlla du ko jéggale, moo xam bu mag la, moo xam bu ndaw la, moo xam bu nëbbu la. Am na ñeneen ci boroom xam-xam yi ba léegi ñu wax lu wuute ak lii. Lu ñu wax mooy naam, aaya bi dafa ñëw di wane lan al inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih, umum la, am la, waaye umum lan ni aaya bi dafa ñëw nekk am, waaye ban am la, ban am la? Am yuraadu bihi al xusuus, xusuus lan? Xusuus shirki al akbar. Am la, Waaye am la boo xamante ne liñ ci namm lu tënku la. Lu tënk loolu ñu ci namm ci am boobu mooy lan? Bokkaale bu mag wali bu ndaw. Ngir ñu ne la gën a bëre ci shirk bu ñu tudd ci alquran, lu gën a bëri shirk bu ñu tudd ci alquran, ban shirk la? Al akbar, al akbar dun al asgar. Wa qaala al masih ya bani israil ubudu llaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah. Shirk lan la? Akbar, du asgar. Waaw, ci loolu lu ñu wax ñoom borom xam-xam yooyu ni ndax shirk bu ndaw dafay dugg ci ay bi, du dugg ci ay bi? Bil ijma, al ijma, ci ijma du ci dugg. Ngir lan? Ngir xuluud ci naar, sax biir safara, sax biir safara. Loolu du ko def lu dul koo xamante ne moom dafa faatu ci shirk lan? Al akbar dun al asgar. Ci loolu lu ñu wax ni aaya bu nekk ci suuratul maida dafay ñëw di firi ak aaya bi nekk ci suuratul nisa, ñoom ñaar dañuy firante, di bii day ñëw di firi morom. Waaw, innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna, shirk akbar, inna Allaha la yaxfiru an yushraka lan bihi. Liñ ci namm mooy lan? Shirk akbar lan bële Yàlla wax innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna. Kon ña wax ci boroom xam-xam yi nii bokkaale bu ndaw, bokkaale bu ndaw duñ ko jéggal borom. Kon bu ñu waxee duñ ko jéggal, kon bokkaale bu ndaw fu muy dugg ak lan moo koy far, fu muy dugg ak lan moo koy dindi? Parce que ñu xam loolu tamit ci ñi wax loolu, ci ñi wax loolu. Looloo tax ñu ne ña wax wax bu njëkk gi ni kon shirk, bokkaale bu ndaw, nekkul jumaa, nekkul solaa ba solaa moo koy far, munu ko far. Nekkul jumaa ba jumaa moo koy far, munu koo far. Nekkul ramadaan ba ramadaan moo koy far, munu koo far. Laa yuxfar illa bi tawba. Mënuñu koo jéggal boromam lu dul da koo tuub. Bu ko tuubut, ñu ne kon dafay ne, kon dafay mujj ne dellu fan fu muy dellu? Fil muwaazana, ci peese bi ñuy peese lan? Ci peese bi ñuy peese jëf yi. Kon shirk asgar, ñu ne kon foofu lay dellu, dafay des ci lan? Ci peese bi ñuy peese jëf yu bon yi, dañ ciy fekk shirk asgar. Loo xam nag, ñu ne nag loo xam nag ci balance boo xamante ne ñu ngi koy peese te yebon yi ci nekk, lan mu ngi ci bokkaale bu ndaw. Sikk sàkk nekku ni loolu dafay waral doomu aadama bi lan? Alxawf, ragal, ragal. Wa qaala alxalil alayhi salaam wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Kan moo wax li? Iqra baab saabiq. Kan moo wax li? Lan la Yàlla wax Ibrahim? Yan melale, yan awsaaf la Yàlla melale Ibrahim? Iqra al aya. Inna Ibrahim kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun min al mushrikin. Loolu la ko melokaan yooyu la ko Yàlla melale. Kooku nag moom moo wax ni wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Al xalil, looloo tax dafa bokk ci fiq al muallif rahmatullahi alayhi, wax bi mu wax, waxul sax lan, waxul lan, qaala Ibrahim, déedéet, waxul Ibrahim, al xalil la wax. Xalil koo xamante ne moom kii moom Yàlla da ko jàppee lan? Wattaxada allahu Ibrahim lan? Xalilan. Moom Yàlla da koo jàppee xarit, soppe.
Dëgg. Waaye ànd ak loolu yëpp, daa ñaan na bi hada du'a al azim, ñaan bu mag bi. Loolu tax alxalil moo tax alladi balaga ala darajat al mahabba, waaw, mooy koo xamante ne moom yegg na ca njomboxtal darajay bëgg lan, bëgg Yàlla. Waaw, ba ñu ne bëgg Yàlla daldi tas ci xolam yépp. Waaw, wal muraadu bihi Ibrahim alayhi salaam alladi ittaxadahu Allahu xalilan. Wajnubni wa baniya, ay ij'alni wa iyyahum fi janib wa xayidin baidin an dhalik. Bi maanaa Ibrahim lu mu wax, dafa ñaan Yàlla azza wa jal, Yàlla daal di koy lan teg ci wet, na nekk wet bu sore, waaye jaamu leneen lu dul Yàlla nekkee tamit lan wet. Ay bi maanaa ij'alni fi janib, def ma wet, wa nga def tamit lan ibadatu ghayrillah lan fi jaanib, ci wet. Waaw. Al asnaam mu ne jamu sanam, wa huwa ma kaana manxuutan ala surati al bashar aw ala surati ay xayawaan. Asnaam jamu sanam mooy loo xamante ne duñ koo yett, duñ koo yett, manxuutan duñ koo yett jox ko jëmm doomu aadama wala bépp xeetu bàyyi ma, lépp luñ yett, ñu koy lépp loo xamante ne yett nañ ko. Lu ñu bëgg wax lu mbo mooy lépp loo xamante ne dañ koo yett jox ko jëmm doomu aadama wala benn bàyyi ma, ñu koy jaamu min duunillah, loolu dañ koy tuddee lan? Sonam, sonam. Waaw. Lan mooy différence diggante léegi sonam ak wasan? Wasan ah mooy loo xamante ne amul jëmm, amul jëmm. Bu amee jëmm duñ ko kon bu amul jëmm, bu amul jëmm doomu aadama mënuñu ko tuddee sonam, mënuñu ko tuddee wasan. Waaw. Waaw, mooy lépp.
Lépp loo fépp koo xamante ni dañ fay daal di
Fépp, fépp makaan ngay waxee, kon fépp te tax ni al kon foofu da nga koy jublu makaan.
Wala lépp rek.
Waaw.
Nit ñi dañ ciy jublu. Di fa làqu, di fa def ukuuf, di sàkku seen càkkutéef.
Kullu ma ubida min dunillah fa huwa lan wasan. Lépp moo xam loolu kaana ala surati albashar aw xayawaan wala amul benn, wala amul benn suura, comme Abu Anas lu mu wax. Waaw, bi maanaam wasan a am moo gën yaatu, bi maanaam moo gën yaatu. Sonam da ciy dugg ak leneen lu dul sonam daal di ciy dugg, comme li Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ci lan, ci qubuur yi, ci qubuur yi. Qubuur yi lan la? Ay awsaan la. Waaw. Allahumma la tajal qabri wasanan yu'bad. Kon al wasan moom mën na bañam suura lan, benn jëm. Ama al maana al ijmaali lil aaya mooy anna Allah subhanahu wa taala yuxbiru xabaran muakkadan annahu la yaxfiru li abdin laqiyahu wa huwa mushrik, wa huwa mushrikun bihi, li yuxaddirana min ashirk, wa annahu yaxfiru ma duna ashirk min aldunub liman yashaau an yaxfir lahu tafaddulan wa ixsaanan li an la naqnata min rahmatillah. Qaala, mu ne borom bi azza wa jal dafa xibaare xabar bu feddile ko ni du jéggale jaam boo xamante ni dafa dajeek moom fekkoon ko mu doon bokkaale Yàlla, ngir mu daal di ñuy moytandikuloo shirk. Waaye noonu la xibaaree tamit ni leneen lu dul shirk ci ay mooy Yàlla da koy jéggale, da koy jéggale. Waaw. Alqaatil, kay rey nit, qad yakunu muwaxidan.
Kuy rey ay nit mu nekk qad yakun la muwaxidan. Azzaani mu nekk muwaxid. Kay njaaloo mu nekk muwaxid. Akilu riba mu nekk muwaxid. Koo xamante ne moom yaamal amal qawm Luut mu nekk muwaxid, mu nekk muwaxid. Aka kuy def leneen ak kuy def leneen. Kon réer la bu metti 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 metti, réer la, dolaal bu metti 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 metti. Yenn jamaat yi ñoom li ñuy dox ci li ñoom li ñuy yëngu, waaw, ñuy xeex mbonte, mbonte bi dañuy xeex. Ban mbonte ngay xeex? Ah, waaw, ban mbonte nuñ ko tuddee? Xeex lan? Ah, xeex bon mbonte. Waaw, xeex mbonte. Ban mbonte ngay xeex? Li waat ngay xeex, góor jigéen ngay xeex, leneen ak leneen, franc-maçon ngay xeex, lan ngay xeex? Waaw, la ngay xeex loolu lu ko gën a bon mu ngi fi. La ngay xeex loolu lu ko gën a bon mu ngi fi, lu ko gën yées mu ngi fi. Amma al aaya thaniya anna Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam yad'u rabbahu azza wa jalla an yaj'alahu huwa wa banihi fi janib ba'idin an ibadati al-asnam wa an yubaa'ida baynahu wa baynaha li anna al-fitnata biha azima wa la ya'manu al-wuqu'a fihi. Ibrahim alayhi salaam dafa ñaan boroomam ci mu daal koy def wet jaamu leneen wala keneen lu dul Yàlla nekk wet, mu daal di koy soreel jaamu leneen lu dul Yàlla, ngir kat lan? Fitna bi ci nekk dafa rëy, la shakk, fitna bi ci nekk dafa rëy. Siyama hada zaman, jamono bi ñuy dund nii, ixwa, waaw, rawatina zaman bi ñuy dund nii, fitnaam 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 kenn mënu koo natt, wallahi kenn mënu koo natt, waaw, kenn mënu koo natt. Ngir lan? Tellement du'aat shirk nu ñu bëri, alwaan muxtalifa, ay couleur yu bëri, jamaat muxtalifa, ay kuréel yu wuute, juhuud yi ñuy def juhuud yu mag la, juhuud yi ñuy def moom allahu almustaan. Waaw, ba tax na da ngay gis daawa shirk fépp ci balad bi, fépp foo dem ñi ngi woo nit ñi ci shirk, Allah, ñi ngi woo nit ñi ci weddi Yàlla, ñi ngi woo nit ñi ci kaay leen ñi dem safara. Waaw, télé yi daawa ci shirk, rajo yi daawa ci shirk, mbedd yi daawa ci shirk, guddi ajuma yi daawa ci shirk, gàmmu yi daawa ci shirk, ndaje yi da musique yi sax daawa ci shirk, wallahi, ba woy yi sax daawa ci shirk. Ñu ngi woon nit ñi ci shirk. Fitna azima, waaw, ah, li anna al fitna biha azima, fitna bi ci nekk moo rëy. Fan la nit di mucce? Moo tax wala yamanu lwuqua fi, kenn du mën bu nit ki lan wutal boppam kaaraange ci ñàkk see tàbbi, déedéet. Waaw, moom bu ci tàbbiwul sax, waaye wajnubni wa baniya, waaw, jabootam ña ko wër, ay mbokkam. Munasabatu al ayatayn lil baab an al ayata al ula tadullu ala anna ash-shirk a'zamu adh-dhunub li anna man mata alayhi Laa yughfaru lah, wa hada yujibu lil abd shiddat alxawfi min hada aldamb alladi hada sha'nuhu. Wal ayatu thaniya tadullu ala anna Ibrahim xaafa shirk ala nafsihi wa daa Allaha an yuaafiyahu minhu, fama dannu bi gayrihi. Fal ayataani tadullaani ala wujubi alxawf min ashirk. Amma aaya bu njëkk bi dafay tettale di wane ni shirk azamu dunub, bokkaale Yàlla mooy Yàlla bi gën a mag ci kaw suuf, mooy Yàlla bi gën a mag ci kaw suuf. Maanaam nit ki mënul mooy Yàlla, nit ki mënul def bàkkaar bu sut bokkaale Yàlla, amut. Ngir al mushrik, bokkaale kat, moom ki muy duut baaraam mooy kan? Mooy Yàlla. Ni déet Yàlla di am yelleef ay santaaneem ak i digleem ñu daldi ko koy jegleel moom dong. Yelleef boobu Yàlla amu ko. Al mushrik loolu lay wax, wala bokk jëfam loolu lay wone, mooy Yàlla amul yelleef bi moom dong. Ni mu amee yelleef boobu, noonu tamit la amee tamit ay doomu aadama yu am yelleef bu tolloo la Yàlla moom. Bokkut ak Yàlla tere la mbir mi nga daal di koy def. Waaw, bul naan sàngara nga naan sàngara, bul sàcc nga sàcc, waaw, bul lekk riba nga lekk riba, bul njaaloo mu njaaloo, bokkut. Ngir mu ne képp ku faatu ci loolu du am njëggal. Allah almustaan, Allah almustaan, laa yughfar. Est-ce que doomu aadama moom mu ngi def, mu ngi settantal bu baax, mu ngi settantal bu baax nit ki daal di génnee boppam ci njéggalub Yàlla. Waaw, nit ki daal di génnee boppam ci njéggalub Yàlla. Waaw, la shakk hada yujib lil abdi shiddat al xawf min hada damb alladi hada sha'nu. Lii mënta ñàkk ni dafay waral ragal bu tar ci lan, ci bàkkaar bi nga xamante ne lii mooy mbiram. Amma al ayatu, amma ñaareelu aaya bi dafay wane ne Ibrahim alayhi salaam dafa tiital boppam shirk, mu ñaan Yàlla ngir Yàlla daal ko ciy muccal. Fa ma zannu bi gayrihi, kon keneen ku dul Ibrahim, keneen ku dul Ibrahim, lan mooy nekk mbiram? Waaw, la shakk kooku kon tiit bu mu war a tiit, tiit bu mu war a tiital boppam shirk, tiit bu war a jéggi dayo la, tiit bu war a jéggi dayo la. Amma ma yustafaadu min al ayatayn, li ci jiitu bi anna shirk azamu dunub, comme nuñ ko waxee léegi, li anna Allaha taala axbara annahu la yaxfiruhu liman lam yatub minhu. Waaw, liman lam yatub minhu, ni borom bi azza wa jal du ashirk moo gën a màgg ci xeetu mooy Yàlla yi. Yàlla tamit xibaare na ni du ko jéggal lu dul ku ko tuub, lu dul ku ko tuub. Anna ma ada shirk min azunub ida lam yatub minhu daaxilun taxta almachia, in shaa allahu gafarahu bila tawba wa in shaa azabahu bihi. Fi hada dalilun ala xuturati shirk. Dañ ci jàngee tamit ni lu dul bokkaale Yàlla ci ay xeetu mooy Yàlla, jaam bi bu ko tuubul, bu ko tuubul la ñu wax de, waxuñu bu ko tuubee, ngir bi ko ngir bu ko tuubee moom lan la, dañ koy jégal. Waaw, laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunub lan jamian.
Nekkul bu ko bul wax comme ñenn ñi lu ñuy wax inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, Yàlla lépp lay baale, dafay baale shirk di baale leneen du dul shirk. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, loolu fi xaqi man attaib, ku tuub. Loolu fi xaqi taib, ku tuub, ku tuub man taaba min ashirk, lan la lu ci luy am Yàlla da koy jégal. Leneen du dul shirk tamit bor do jaam bi bu ko tuubee Yàlla baal ko. Loolu Yàlla ku mu waxal foofu mooy ki tuub. Amma inna Allaha la yaghfiru, loolu ku ñuy waxal mooy koo xamante ne moom lan tuubul, tuubul. Waaw, kon doomu aadama mënta def ci shirk comme ni ko ñeneen ñi di waxee, mënoo def ci shirk ak bokkaar Yàlla di wax inna Allaha lan yaghfiru dhunuba jami'a. Déedéet, tuubal ba pare. Waaw, tuubal ba pare. Bu ko soobee moom Yàlla mu daal di koy jégal bila tawba, bu ko soobee tamit moom Yàlla mu daal di koy mugal. Waaw, kem lu tolloog lan mooy yàllam yooyu. Kon lii dafay wane ba léegi lan danger bu nekk lan ci bokkaale Yàlla. Thalithan alxawf min ashirk, fa inna Ibrahima alayhi salaam wa huwa imaamu alxunafa walladi kassara asnaam bi yadi xaafahu ala nafsi fa kayfa bi man duuna. Dañ ci jàngee tamit lan ragal tiit bokkaale Yàlla ngir Ibrahima alayhi salaam moom mi nga xamante ne njiit la ci ñi kennal Yàlla ak wéetal Yàlla, moom mi nga xamante ne moo toj xërëm yi ci loxoom, da koo tiital boppam. Kon keneen ku dul moom moo gën a yàlla mu daal di tiit. Dañ ci jàngee tamit lan mashruiyatu du'a li daf'il bala wa annahu la ghina al insan an rabbi, yoonal biñ yoonal ñaan ngir jañ ak puus balaa musiba lu baaxul, ni jaam bi moom amul munul doyloo boromam ci loolu, déedéet, munul doyloo boromam ci loolu. Waaw, moo tax nit la mënta ñàkk ñaari mbir. Li ci jiitu mooy nit ki mu daal def lan al asbaab, mu daal def asbaab. Asbaab bi mooy lan? Mooy li ñu wax, li ñu waroon wax ci njëlbeen, mooy doomu aadama bu nekkee dafa xaafa mina shirk, dafa ragal shirk, loolu dafa war am ci moom lan ay samaraat. Samaraat yi mooy lan? An yataallama tawxid bi anwaa'i, wa tamit an yataallama lan ashirk tamit bi anwaa'i. Maanaam boo tiitee shirk dëgg-dëgg tiit, mënta ñàkk nga jàng, mënta ñàkk nga jàng pour xam dëgg-dëgg shirk mooy lan ak bépp xeetu lan melokaan bi mu am, bépp xeetu bokkaale ak la koy indi ak forme yi muy am, lépp nga daal di koy xam. Waaw, tamit nga lan ngir nga mën koo moytu, waaye tamit lan nga jàng tamit lan ak tawxid. Mashruiyatu lan du'a il insaan li nafsihi wa li zurriyatihi. Ñu bëri ci doomu aadama yi dañ koy sàggane lii, ñu bëri ci nit ñi du ñuy sàgganee lii, mooy ñaanal sa bopp, ñaanal kan? Sa njaboot, ñaanal sa njaboot. Ñu bëri dañ koy sàggane, waaye njaboot gi dafa ñëw ñu ñaanal leen Yàlla lu bëri, wallahi yàqi lu bëri, lu bëri. Ni ngay ñaanalee sa bopp sax, jàpp naa ni ngay ñaanalee sa njaboot sax war na mën raw sax yow la nga ñaanalee sa bopp ga. Parce que lan? Parce que danger bu nekk ñoom, amaana danger bi nekk moo lan moo gën a xatir foofu. Parce que lan? Béréb bi nekk la. Xale siyama boo nekkee ci mujtama boo xamante ne tey ji day gis xale yi dañ leen di tarbiya ci shirk ba âge. Waaw, wallahi xale yi dañ leen di tarbiya ci bokkaale Yàlla ba âge maternel sax.
Dañ leen di tarbiya ci shirk. Primaire dañ leen di tarbiya ci shirk, ay leçon yoo xam shirk, waaw. Di leen bëggaloo ak di bëggaloo nit ñi, di bëggaloo nit ñi ay ashxaas yoo xamante ne du aat ila shirk, ñu leen di bëggaloo nit ñi. Loolu mu ngi fii. Waaw, bëggaloo nit mushrik mooy daawa ko ci shirk yaa xi, wala woo nit ñi ci ñuy bëgg, woo nit ñi, woo xale yi ak mag ñi ci ñuy bëgg ay bokkaalekat, mooy woo nit ñi ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Waaw. Minhu waqa'u fihi. Ñi réer ñiy wax nit ñi, lan la ñuy wax nit ñi? Laa yaqa'u shirk fi haadihi al-umma. Xeet bi bokkaale du tàbbi ci ñoom, du bokkaale. Waaw, bokkaale du am, xeet bi duñ tàbbi ci shirk. Xeet bi duñu tàbbi ci shirk. Shirk xalaas jeex. Ànd ak loolu yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam: laa taquuma saa, laa taqumu saa xatta taabuda qabail min ummati al asnaam. Yowmal qiyaam du taxaw mukk ba tey ay ngiiri giir ci xeetam dellu di jaamu ay xërëm, di jaamu ay xërëm. Du taxaw mukk ba tey nit ñi dellu di jaamu ay xërëm. Xasal loolu du am na. Waaw, ndax moo tax yonent bi ñaan: allahumma laa tajal qabri wasanan yu'bad. Yàlla bu Yàlla def bàmmeelam mu nekk xërëm bu ñuy jaamu, ay qubur tu'bad, ay bàmmeel yu ñuy jaamu, ay bàmmeel yu ñuy jaamu. Waaye luñ bëgg, li ñuy naxee nit ñi mooy lan? Mooy la a cheikh wax ci kashfu shubuhaat. Shirk lan la? Bu ñu waxee shirk moom lan la? Ibadatul asnaam. Shirk bokkaale daal mooy lan? Jaamu ay xërëm, bant wala xeer. Loolu mooy shirk, loolu mooy jaamu Yàlla, loolu mooy bokkaale Yàlla. Foofu lay nit ñi buñ demee ba def nit ñi dugal kaaraange ci nit ñi ni shirk bokkaale Yàlla, nit ñi duñ ci tàbb, nit ñi am ci kaaraange. Bi ci nit ñi amee kaaraange lan waqa'u fii, dara ciy tàbbi. Ndax mos nga dégg yow min al ayyaam ci télé yi wala ci rajo yi ñuy wax shirk nit ñi? Kenn du ko wax nit ñi. Nit ñi bëgguñu ko sax dégg. Ngir lan? Ñoom dañ leen cee jox kaaraange, ñoom dañ ci tàbbi, bokkuñu ci. Moo tax xamuñu ko, moo tax mënuñu ko xam, moo tax mënuñu ko xam. Ab mbir ku ko mën moytu mooy ki ko xam, ki ko mën moytu mooy ki ko xam. Am naa ku ko xamul fala, déedéet. Wa fi lxadis: axwafu ma xaafu alaykum ashirku al asgar, fa suila anhu fa qaala riya. Wa fi lxadis bi maanaa ay alxadis alladi rawahu al imaamu Ahmad wa Tabarani wa ibnu Abi Dunya wal Bayhaqi. Axwafu ma axaafu alaykum ay Ashaddu xawfan axaafuhu alaykum, tiit bu gën a tar bu ma leen ragal mooy lan? Ar-riya. Donc mu ne lu gën a tar li ma leen ragalal mooy lan? Ar-riya. Ar-riya bi maanaam lan? Izhaaru al-ibaada li qasdi ru'yati nnaas laha fa yaxmadunahu alayha. Mooy nit ki daal di feeñal lenn ci jaamu Yàlla, jublu ci nit ñi daal di koy gis, pour dafay def ngir nit ñi daal di koy lan? Gis. Buñ ko gisee ñi daal di ko ciy tagg, gërëm ko ci. Almaana al ijmaali lil xadis li kamaali shafaqatihi sallallahu alayhi wa sallam wa rahmatihi bi ummatihi wa nusxihi lahum, bixaytu lam yatruk xabaran illa dallahum alayhi wala sharan illa xadarahum minhu. Ñeel matuk ñeewantam moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yërmandeem ci xeet bi ak laay leen biir, ba tax na bàyyiwul lenn ci yiw, lam yatruk xayran, bàyyiwul dara ci yiw lu dul tettale na ko, wane na ko. Waaye tamit ba du dara ci ay lu dul daal dinay moytandiku loo nit ñi ci loolu. Xoola mu ne bokk na ci shirk bu yonent bi moytandikuloo nit ñi mooy lan? Az-zuhur bi madhari al-ibada li qasdi taxsili sanaa nnaas li annahu shirkun fi l-ibada. Feeñal ab jaamu Yàlla ngir wut ci nit ñi daal la ciy tagg, gërëm la ci. Loolu dafay dugg ci lan? Bokkaale ci jaamu. Wa huwa wa in kaana shirkan asgar fa xataruhu azim. Donte loolu bokkaale bu ndaw la, waaye danger bi ci nekk tuutiwul de. Lan moo tax? Li annahu yuxbitu al amal alladi qaaranahu, ngir dafay màbb jëf ba nga xamante ne moom la lënkaloo. Ci loolu la borom xam-xam yi di wax ni ar-riya ngistal, ar-riya ngistal ñaar: riyaul munafiq ak riyaul mu'min. Naafiq ngistal bu muy ngistal, naafiq ngistal bu muy ngistal, ngistalam moom fan lay nekk? Ci aslil ibaada, ci lan, ci lan, ci cosaanu lan, ci cosaanu jëf bi. Waaw, bi maanaam moom ci cosaanu jëf bi lay ngistal, dafay feeñal islam ci biti, nëbb lan? Kufr ak kéefir ci biiram. Amma aji gëm ji nga xamante ne moom al mu'min al muslim bi nga xamante ne moom dafay ngistal, dafay ngistal, kooku ngistal boobu bi ñu wax ni mënta génn ñaari mbir. Imma yuxbitu li annahu yuxbitu al amal alladi qaaranahu. Bu nekkee ngistal bi dafa départ ak jëf ji, bu nekkee ngistal bi dafa départ ak jëf ji, jëf jooju baatil, jëf jooju baatil, dañoo ànd ñoom ñaar, jëf jooju baatil. Leer. Bu nekkee ngistal gi ak jëf ji ñoo ànd, jëf jooju baatil, xalaas, amul luñ ciy wax. Waaw, bu nekkee as al ibada lillah taraa alayha lan arriya, bu nekkee cosaanu jaamu Yàlla bi masalan dafa jóg di julli lillah, mu dem ba ci biir ngistal daal di koy dugg. Foofu borom li ñu wax ni am na ñaari xaal: imma asl al ibada lillah, mu dem ba ci biir ngistal daal di koy dab, daafaahu, mu daal di koy dindiwaat ci biir xolam, ngir doomu aadama ni ko Yàlla bindee dafay bëgg lan? Nit ñi daal di koy tagg. Waaw, lu dul ko Yàlla dimbali nag, lu dul ko Yàlla dimbali. Bu nekkee loolu dab na ko, mu daal di koy jañ, daal di koy puus.
Loolu du ko lor. Naw min al jihaad, naw min al jihaad. Bu nekkee loolu dab na ko ci biir jaamu Yàlla, mu daal di xeex ak bakkanam ba jañ, ba puus loolu, du ko lor. Léegi mu def lan? Bu nekkee aslu al ibada lillah, mu dem ba ci biir ngistal daal di koy dab, waaye xeexul ak bakkanam, mu loolu continue. Fu muy mujj? Foofu tamit ñaari mbir am. Maanaam li foofu tamit ñaari mbir am. Imma bu nekkee ngistal bi dafa continuer ak moom, imma jamono boobu jaamu Yàlla boobu mu nekkee, jamono boobu jaamu Yàlla boobu mu nekkee, di ñu wax bu nekkee dafa am lënkaloo, irtibaat diggante njëlbeen bi ak lan, ak fi mu jeexee, jëf boobu dafay yàqu. Ngir ñenn ci borom ñu ne lu mel ni julli masala mënta ñàkk njeexintal bi lan bon, mënta nekk njeexintal bi bon, njëlbeen bi lan baax, mënta nekk. Waaw, donte am na ñeneen borom yu wax lu wuuteeg loolu, waaye mujjanteel bi mënta bon, njëlbeen bi daal di baax. Waaw, mujjanteel bi bu bonee rek dem xat man dafay yàq lan li fi jiitu, li fi jiitu. Wala mu nekk ibaada, jaamu Yàlla boo xamante ne amul irtibaat, amul benn irtibaat, amul benn lënkaloo diggante njëlbeen bi ak lan, ak mujjanteel bi. Lu mel ni masalan sadaqa, sarax. Waaw, nga 2000 masalan, lu mel ni yor nga 2000, yor nga 2000, nga saraxe junni bi njëkk lillah, nga saraxe junni bi njëkk bi lillah, beneen junni bi nga saraxe ko lan? Riyaa. Ndax bii dafay yàq bi? Te mënu koo yàq, ngir amul benn lënkaloo diggante lan, jaamu Yàlla boobu. Kon ñu mujj liir lii après ñu taxaw. Kon mu ne li annahu yuxbitu al amal alladi qaaranahu. Wa lamma kaanat an-nufuusu majbula ala mahabbati ar-ri'aasa wal manzila fi qulubi al-xalq, illa man sallama Allah, kaana haada axwafu ma yuxaafu ala as-saalihiin li quwwati ad-daa'i ilayhi, bi xilaafi ad-daa'i ila ash-shirki al-akbar, fa innahu imma ma'duumun fi qulubi al-mu'miniin al-kaamiliin wa imma da'iifun. Mu ne jamono bi nga xamante ne tey jii tey bakken yi Yàlla da koo bindee, nit ñi Yàlla leen bind ñuy bëgg lan, am daraja ci kaw nit ñi, am wàccuwaay ci kaw nit ñi, nit ñi daal leen bëgg seen biir xol yi, lu dul nag ku Yàlla muccal, lu dul ku Yàlla muccal. Kon loolu mooy lu ñuy gën a ragalal ñu yiw ñi, ñu baax ñi. Waaw, ngir yonent bi kan la ragalal lii? Axoof ma kan lay waxal? As-saxaaba, saxaaba yi lay waxal. As-saxaaba lay waxal, axwafu ma axaafu alaykum, kum xitaab kan? As-saxaaba. Loolu tax loolu la borom xam-xam di wax nii: ida kaana shirku al asgar maxuufan ala saxaaba maa kamaali imaanihim wa ilmihim, fa alayna an naxaafa min al akbar wal asgar li dafi imaanina, li dafi imaanina. Bu nekkee yonent bi dafa tiital bokkaale Yàlla, as saxaaba bokkaale bu ndaw da koo tiital saxaaba yi ànd ak ñoom seen imaan bu mat ak seen xam-xam bu ñu amoon. Kon ñun moom la war ci ñun moo ñu tiital suñu bopp lan? Al akbar wal asgar. Kon ñun la war moo ñu tiital suñu bopp lan? Bu mag ak bu ndaw. Amma mu ne gannaaw loolu ngir ashirkul akbar, bokkaale bu mag la ciy woo la lay yóbbee way gëm ji mu daal di koy def, loolu moom imma nekku fi wala imma lu faible la trop loolu. Waaw, ngir al muwahhid du ku nekk ci tawxiid, lan moo koy puus, lan moo koy puus ngir mu dem ci xubuur yi di ñaan al amwaat? Am na. Al muwahhid lan moo koy puus, lan moo ko mën yóbbee mu dem ci xubuur yi di ñaan ñi dee ñi? Lan moo ko mën yóbbee loolu? Imma loolu du am, nekku fa. Lan moo koy puus Muy jébbal ci keneen ku dul Yàlla la? Mën na lu ko yow muy dem di jébbal ci keneen ku dul Yàlla, wala muy yaakaar keneen ku dul Yàlla aduna ak àllaaxira, wala muy toroxlul keneen ku dul Yàlla kon waroon toroxlul Yàlla amut, wala muy tawaaf ay xubuur, muy wër ay bàmmeel, wala muy wër ay teen, wala muy toroxlul doomu aadama yi comme mu waroon toroxlul Yàlla. Lu ko yóbbee ci ni amul maadum aw daif, imma amul wala imma lompoy la. Waaye amma nag, waaye imma nag tey jii tey lan ar-riya, ngistal, lenn ci ngistal ci biir xolam, loolu moom lu mën a nekk, lu mën a nekk. Loolu tax yonent bi tiitaloon lii lan as-saxaaba, mu war tamit ñu nit ñu daal di tiital suñu bopp lan la, mu war tamit ñu nit ñu daal di tiital suñu bopp la yonent bi tiitaloon saxaaba yi ak lan, ak leneen lu dul loolu. Kon hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ba aljuma ñu daal di mottali.